Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag dama leen a bëggoon wan nan ngeen di utiliser WhatsApp ci ordinateur. Waaw, parce que xam naa ñu bari jàpp nañ ne WhatsApp moom ci téléphone rek lañ ko war a mën a utiliser. Mais WhatsApp, bu la neexee, boo nekkee sa bureau wala sa bureau bu liggéeykaay, bu nekkee ne sa téléphone jegewu la, mën ko utiliser sa ordinateur. Te li ci gën a am solo mooy soxlawul sax ngay installer benn application ci ordinateur bi. Ni ngay def mooy da ngay ubbi sa navigateur rek, dem ci adresse web bi nga ma bind nii. Par exemple, mën nga ubbi Firefox wala Google Chrome. Exemple bi ma leen di wan nag mooy man Google Chrome laay jël comme exemple, moom laay jël fii nii. Boo demee ci Google Chrome, nga tapé adresse bi bind mooy web WhatsApp, comme ni nga ko gisee, webwhatsapp.com. Après nga bës entrée. Léegi soo bësee entrée, daf lay génneel benn carré bu mel nii. Léegi nag après nag da ngay ñëw sa téléphone. Léegi nañ dem ci téléphone bi. Léegi dañuy ñëw fii ci téléphone bi. Gis nga nii fii ñu bind fii ci trois boutons yi nii, trois boutons yi fi mu nekk nii, foofu ngay cliquer. Léegi boo fa cliquer moom te am na fu ñu bind WhatsApp web, foofu ngay cliquer. Boo cliquer ci WhatsApp web, après nga dem ci kii bi, nga dem ci fii ñu bind plus. Gis nga ni boo fii ñu bind plus nii, gis nga ni daf lay demander pour nga scanner kii bi, nu mu tuddati, pour nga scanner carré bii nii. Léegi da ngay jël téléphone bi nga tiimale ko fii nii, nga tiimale ko ci affaire bi nii. Gis nga ni boo ko ci tiimalee rek, automatiquement, gis nga, automatiquement day, voilà, gis nga bu lépp normal, kii bi WhatsApp bi day ñëw sa téléphone, nga xam ne da nga koy am sa navigateur, mën ko utiliser de temps en temps bu la sa téléphone jegewul. Te gis naa ne surtout ñi nga xam ne dañuy nekk seen place yi te léeg-léeg seen téléphone da leen xaw a du xaw a jàppande yu demee noonu, te ordinateur bi la ñuy utiliser lu ci ëpp, mën nañ ko utiliser nii quoi, soit navigateur Firefox wala Google Chrome, ñaar yëpp bu la neexee mën nga ko kii, mën nga cee choisir bu la neex quoi pour utiliser WhatsApp bi. Boobu moom vraiment c'est efficace, surtout comme ni ma ko waxee rek, ñi nga xam ne dañuy nekk seen bureau yi te wala seen bërëbu liggéeykaay te seen téléphone accessible daal. Loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information tey ci WhatsApp bi, di leen wax ne WhatsApp moom mën nga ko utiliser ci sa ordinateur sans nga installer application. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.